Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, mi ngi noonu, mbokk internet, mi ngi noonu. Troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Mooy loolu. Ndeysaan, Boyka moo ñu wan ginnaaw, moo ngemo lu xonq li, am moto lu xonq li ci ginnaaw. Waaye Sa Ñaabi moo féete, moom ngeen jàkkaarloo. Boyka yëkkati na ay supporteram ba daa bëgg a attaqué. Bi nekk troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi, tey nekk samedi 27 avril 2024 fii ci stade Arène Nationale. Boyka, Sa Ñaabi, attention, ñoom ñaar ñi. Boyka lu mu bëgg? Boyka mi ngi dox ci kawam, mi ngi dox ci kawam, daw na, jël na ko, waaye rasu na, jàppante na ñoom ñaar. Boy Sa Ñaabi, Boyka, Sa Ñaabi, Boyka, Sa Ñaabi, Boyka, jàppante na ñoom ñaar. Attention, Sa Ñaabi lu mu bëgg? Da ko bëgg a fàqel, mi sigil na ko, waaye mooy na. Laay laay la Boyka, attention, daw na, lu mu bëgg, ma ngay dóor. Boyka daw na jël, dajante na ñoom ñaar, waaye laay laay la Sa Ñaabi rasu na ba génn ci. Sa Ñaabi rasu na ba génn ci. Waaw, rasu ci la bokk, ci bëre la bokk, bu la jekkoo rasul. Sa Ñaabi, Boyka. Sa Ñaabi mi ngi jógee écurie Bosco Sow, waaye kii di Boyka mi ngi jógee écurie Pape Diouf. Jàppante nañ ñoom ñaar, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Sa Ñaabi, Boyka. Sa Ñaabi ngay dóor, Boyka ngay dóor.
Troisième combat de la soirée.
Boyka ngay dóor.
Troisième combat de la soirée.
Day nekk samedi 27 avril 2024. Journée mu ay laay la Boyka jëm na caxabal, waaye caxabal bi daa mooy. Sa Ñaabi, Boyka. Sa Ñaabi, Boyka. Sa Ñaabi, Boyka. Boyka, Sa Ñaabi. Attention, lu moo nar a xew? Jàppante bi yàgg na ñoom ñaar. Boyka lu mu bëgg? Zongale na ko, waaye laay laay la la ma ngay dóor pour mu sig. Attention, caxabal, placage ba, placage na ko, waaye demut. Laay laay la la, waaye xale yaa ngay bëre, waaye xale yaa ngay bëre. Sa Ñaabi dafa dëgër, nee na ko dooma daane placage boobu. Laay laay la la, ñaari xale yaa ngay bëre, jàppante nañ ñoom ñaar. Boyka, Sa Ñaabi, ku ci nekk yaa ngi door sa morom pour mu sigi. Attention, attention, laa ilaaha illallah, jeexagul, jeexagul. Diggante Sa Ñaabi ak Boyka. Sa Ñaabi, Boyka, ñoom ñaar ngi lu mu bëgg a def, zongale ko, waaye jeexagul. Laa ilaaha illallah, ñu ngi ca saako ya, xëccaat na ko mu génn. Sa Ñaabi, Boyka. Sa Ñaabi, Boyka, jàppante ne ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngay ña ngay bëre, ña ngay xeex. Laa ilaaha illallah. Sa Ñaabi, Boyka.
Boyka, Sa Ndiaby, attention, mi ngi door.
Attention.
Mi ngi door.
Boyka ngay door pour mu sigi. Lan la bëgg? Daa bëgg mu sigi.
Boyka, Sa Ndiaby.
Ma ngay door ci faare pour mu sigi. Ma ngay door, waaye Sa Ñaabi ma ngay fayu. Mu ngi koy xëccaat, nee na ko doo génn saako yi. Ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am, jeexagul. Génn nañ saako ya, génn nañ saako ya, waaye xale yi bëre nañ, xeex nañu. Laa ilaaha illallaah. Xale bi du yo, combat bi du yomb, ñaari xale yi bëre nañu, xeex nañu. Arbitre bi siflé waa na, ndeysaan.
Joxu leen avertissement, da leen a bàyyi ñu bëri ndax dañoo bëri ba génn saako yi. Attention, Boy Ka attaqué waat na ko. Boy Ka day dox ci kawam, ma ngay dóor. Boy Ka ngay dóor. Attention, daw na jël ko, daw na jël na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, xale bi daan na ko. Laa ilaaha illallah, Boy Ka ngi noonu. Eh, xale baa ngi noonu, xool ko, ma nga noonu, nee na mooy Boy Ka. Waaw, Boy Ka moom la tuddee boppam. Boy Ka la tuddee.
Boy Ka la tuddee boppam.
Moom la tuddee boppam.
Yore Boy Ka.
Laa ilaaha illallah, war naa mën a karaté.
Waaw, karaté.
Oh, yaraate kaala.
Waaw.
Ndeysaan, deuxième combat am, deuxième victoire moom Boy Ka, ndeysaan. Daan na Sa Ñaabi, mi ngi noonu ndeysaan. Ñaari écurie yi sorante wuñu sax ndeysaan, ñi ngi noonu. Boy Ka ngi noonu, xale baa ngi noonu, bàyyi leen ko xel. Deuxième combat am, deuxième victoire. Oh, mi ngi noonu ndeysaan, moom Boy Ka ngi noonu, écurie Pape Diouf. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yaa ngi noonu. Boy Ka ngi noonu ndeysaan, ma ngay jooy, xol bee sedd ndeysaan, daa kontaan, jëli daa neex ndeysaan. Boo daanee jooy, bu la daanee nga jooy cey lamb ndeysaan. Moo ngi noonu moom Boy Ka ngi noonu, waaye li muy jooy.
Waaw Boy Ka. Waaw, mais da ngay jooy. Léegi nag.
Dama la waxoon dem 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 ñëw. Bilaay waxal xale boo gis am na retour. Man daa naan la mais gars yi ba léegi xamaguñ ma. Lépp kii la Kosulaay mii moo tax ñu doon ay champion. Ay xale yu ndaw lañ, barke Seydina Mohamed, xale yi mën a bëre. Lépp kii la, man du man dara, du ma def ma dara, kii la. Mais moom nañu ñu bëre.
Gis action bi yaa ngi koy tenté di ko tenté waat. Da nga ko préparé woon wala?
Dama ko préparé. Dama ko préparé woon. Dama kaa yàqamti ba ma ëpp.
Léegi looy wax say adversaires yi des?
Parce que moom ñemewul taxaw xeex ak man. Te boo ko xam ne ndaanaan la. Bu mujj maa xeex xeex mu métti. May xeex, mais moom nanguwul xeex, nanguwul bëri, nanguwul def dara. Moo tax ma ne xaaral ma jeexal lamb ji, maa ko mën fuuf, benn jooy la. Mais waa Baadi Baadi dañoo ñu bëre.
Waa Baadi Baadi.
Waa Baadi Baadi dañoo ñu bëre.
Am na combat.
Bu jegee leen combat bi dañoo ñu bëre. Wala Cikiri dañoo ñu bëre.
Ñooñu nga soxla.
Ñooñu laa soxla, ñooñu sama morom. Man maa waroon lekk sa xaalis lamb. Billaay walaay taalaay.
Aca Boy Ka.
Ok.